Jaam bi bu xasee gindiku jaamu yàllay kese kese ak dimbandikoo yàllay kese kese da koy daldi jàpp ni lool. Mu ne kon nag ndegam Yàlla moom ku loru lay sarax, ku loru bayankoo ku may moom boo ko ñaanee mu nangul la. Te jaam bi nii mu taxawee nii barabu nangu ñaan la. Moo tax Yàlla yenkiwal jaam bi ne ko da nga may ñaan ma gindi la, muy ihdina siraatal mustaqim. Ihdina siraatal mustaqim mooy sunu boroom noo ngi lay ñaan nga gindinu teg nu ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc ba agsi ci sa ngërëm, agsi ci sa ajjana. Sëñ bi ne mënees naa tolloole ci xel ne dañuy laajte naa wa mas siraatul mustaqim, lan mooy yoon wa jub xocc? Tont la mooy siraatul ladina an'amta alayhim, mooy yoonu gaa yi nga xam ne yow Yàlla yaa leen baaxe te nga déggoon ko léegi muy minan nabiin wa siddiqin wa shuhadaay wa saalihiin. Sëriñ bi nag moom noonu mu baaxoo def rek wax ak doomi aadama yi lu yomb dégg ci ñoom lool, moom la def daldi ne dëgg la ñëw ñëw cosaan, waaye képp koo xam ne la ko Yàlla xéewale mooy lu lew, ma ngi koy sant Yàlla di ca def la Yàlla bëgg rek, dal nay bokk ci siraatal lazina an'amta alayhim, mooy dal nay bokk ci ña nga xam ne ñoom la Yàlla baaxe xéewale leen ñu aw ci yoon way maye ngërëm, yoon way maye àjjana. Kon nee na siraatal lazina an'amta alayhim man nga ne rek mboolem jaam ñi nga xam ne la leen Yàlla may ci xéewal gu dagan ña nga cay sant Yàlla di ca def la Yàlla bëgg ba ba ñu dem àjjana, ñooñu bokk nañ ci allazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin, moom it dañ daan wax ne al maghdubu alayhim mooy al yahudu, ñi Yàlla mere mooy yahuud yi nga xam ne dañoo xam dëgg bañ ca aw. Ad-dalluna nag way réer ña mooy nasaraan yi nga xam ne daañu jéem a sonn waaye dañoo sànku aw ñi ca yoon wa. Sëriñ bi wax ne nag képp ku Yàlla xéewal mu di ko moyen dal nay bokk ci almaxdubu alayhim ak addaaluun. Dal nay xéewal ya leen Yàlla xéewale dañ ko jëmale ci la Yàlla bañ, muy la Yàlla araamal ak la Yàlla sib. Xamuñu ne xéewal des ko war a sante jëmale ko ci la Yàlla gërëm. Ñu wëlbatiku nag xéewal gu ñu am rek jëmale ko ci lu naqari Yàlla, Yàlla mere leen nag ñu sànku faw jëm ca këruk safaan ba. Nga xam ne képp ku Yàlla xéewal mu di ko moyen dal nay bokk ci almaxdubu alayhim ak addaaluun, dal nay bokk ci ña Yàlla mere, dal nay bokk ci ña sànku. Bismillahi rrahmani rrahim. Subhaanal abadiyil abad, subhaanal waaxidil ahad, subhaanal fardi samad, subhaana raafihi samaa'i bi gayri hamad, subhaana man basatal arda xalal maa'i fa jamad, subhaana man xalaqal xalqa fa ahsaahum adada, subhaana man qasama al arzaaqa wa lam yansa ahada, subhaana allazi Lam yattaxiz saaxibatan wala walada. Subhaanallazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Fardun jabbaarun shakurun tawaabun zahirun xabirun zakiyun. Ihdina siraata almustaqim. Salaamun ala nuuhin fil aalamiin. Inna kadhalika najzil muhsinin. Lii daa mel ni sëñ bi da koo bindoon, ñu sotti ko rek andi ko fii, taxul na ñu wax luy njariñ la. Mbaa boog sëñ bi waxoon na ca ay njariñ, ñu indi fii nag baati kese yi bañ cee boole njariñ la. Fardun, jabbaar, shakur ba ci zakiyun jooju nag moom siiw na ci téere yi lasraar yi, ñu koy faral di andi ci ay xaatim yu bare bare. Wa min kalaamihi bokk na ci waxam aydan alqalbu xol bi in taraka ndem bàyyi na ak tafakkura xalaat fil awraadi ca xeeti bëgg-bëgg ya alfasidati yi aji yàqu, jarraxoo kon xalaat ga ñoddi ko ila xalaawati tafakkuri jëm ci neexitu xalaat fi tawxiidi ci tawxiid. Wal lisaanu làmmiñ wa in saama ndem woor na mooy ndem fego na anil fudooli walis caaxaan jarraxoo kon loolee ñoddi ko ila xalaawati dikrillahi jëm ci neexitu tudd Yàlla wa qawlil xayri ak waxu yiw wa xalaawatil amri ak neexitu digle bil ma'rufi ci lu baax wa nahyi ak tere anil munkari walis lu bon. Wal jawaarixu cër ya in tarakat ndeem bàyyi nañu at tawajjuha jublu ga ilal xaflati jëm ci càggante ga fil mubaaxaati ca añu daganal jarraxaa kon loolee ñoddi leen ila xalaawatil waajibi jëm ci neexitu alwaajib wal mandoobi ak mandoob wal xaks waaye safaan ba it bil xaks yi nekk na ci safaan ba. Mu ne sëñ bi nee na woon xolub doomi aadama bu dee moytu xalaat ci yu ñàkk solo yi, rawante na xalaat lu bon, Yàlla da koy daal di may neexitu xalaat ci tawxiid ak lu am njariñ. Ba tey làmmiñu doomi aadama su dee moytu waxi caaxaan, Yàlla daal di may doomi aadama ji neexitu tudd Yàlla ak wax lu baax ak neexitu digle lu baax aaye lu bon. Ba tey doomi aadama ji bu dee moytu ci ay cëram tañaxu ci yu dagan yi, mooy rek ne lii sañ naa ko daldi songu def te doo ci am yéene ju ko delloo ci jaamu Yàlla. Kuy moytu loolu Yàlla daldi koy may neexitu jëfe waajib ak mandoob. Mu ne waaye nag wal xaksu bil xaks, bu fekkee doomi aadama du moytu xalaat ci xalaat yu ñàkk solo yi, di xalaat rek ci mbir yu ñàkk solo yi, rawante na lu aay, Yàlla da koy xañ neexitu xalaat ci tawxiid ak lu ko nuru. Ba tey doomi aadama bu dul téye làmmiñam ci ay caaxaan, Yàlla daal di koy xañ neexitu tudd Yàlla ak wax lu baax ak neexitu digle lu baax ak aaye lu bon. Ba tey ay cëram itam bu dee tañaxu rek lu mu sañ ne sañ naa ko daal def te du ci am yéene ju rafet, Yàlla da koy xañ neexitu def waajib ak manduub. Daa bëgg wax ne nit la mu sañ a def ndax aajo woon na ko te am na lum ko defe, mel ne bëgg lekk am lum lekk, mbaa mar am lum naan, mbaa bëgg nelaw te mën a nelaw ak lu ko nuru. Lu ci nekk rek na ciy jiital yéene joo xam ne day tax mu am ca tuyaaba, mel ni balaa lekk mbaa balaa naan am ci yéene yi wér ak jàmm akuk tal ba mën a jaamu Yàlla boroomam. Bu dee bëgg nelaw yéene ca it bu yeewoo sawar ba mën a jëm ci la Yàlla gërëm. Ba sax bu dee bëgg a joteek muy séel Mu am ci yéene xel mu dal, xol bu dal ak njaboot gu baax bu jëm ci la Yàlla bëgg. Loolu la ne bu fekkee du ko def, Yàlla da koy xañ neexitu def la war ak def lañu sopp. Bu dee sàmmonteeg yéene jooju nag, Yàlla may ko neexitu def waajib ak mandoob. Tambiihun li ak yeete la. Sababu ma sababus la nga xam ne waqaxa xewoon na fii yawmil xamiis ci bisu alxames, fii dil qidati ci weeru dil qida, xaama al sachin ci atum alsas muy 1331. Loolu kon ci njaareem lay doon. Xuruju sheytaani rajimi mooy génnuk ak sheytaani seytaane ar rajimi kadi kuñ jam, ila xayri xaqaidi kaatibi haadihi l xoroofi jëm ci ludul pasteefi aji bind yi lay araf, wa aqwaalihi ak ay waxam, wa afxaalihi ak ay jëfam, wa axlaaqihi ak ay jikkoom. Yaa isan mbir mu muy aji naagu minhu ci moom, wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne ixtiira tànneef na ko laxoo ñeel ko. Li ànnal kaatiba ngir naka aji bind ji faraxa noppi na minal muahadati ca wëlërante ga, wal mujahadati ak jihaad ga, wal mukaabadati ak jànkoonte ga. Wax ciira te tànneef laxoo ñeel ko al istixaalu soxla wooga bi dikri ci tudd Yàlla, wa shukri ak sant, bil qur'aani ci alqur'aan, wal xadis ak hadis, wal forooxi ak bàngaas ya, al mutafarrixati aji bàngaasoo min huma ci ñoom ñaar. Waxafalate mu sàgganoon fii laylatil xamiisi xan waaxidin walis kenn minal muxtaaraati ci ñu tànn la ñeel ko, littihaamihi ngir tuumaalam, wa suui zannihi ak ñaaw njortam nga bi nafsihi ci boppam. Wa nabbahu te yee ko allahu Yàlla tabaraka wa taala fii tilka laylati ci googi guddi al mubaarakati gadi guñ barkeel la ñeel ko, fiihaa ca moom xalaa axdima ci jàpp la nga xam ne ixtiira tànneef na ko la ñeel ko, wa nabdima ak wàcc la nga xam ne lam yuxtar tànneefu ko la ñeel ko. Fantabaxa te mu yeewu mina naw mi ci nelaw, mutaxayiran mbir mu muy aji gëlëm, li qurbi xurujil waqti ngir jegeg génn waxtu wa, mooy ngir jegeg jeexug waxtu wa. Wa sallaate mu julli qabla xurujihi ci njëkk génn waxtu wa. Wa xayyaratu te gëlëmal ko aljalaalatu màgg ga, aljalaalatu almunabbihatu gay aji yee. Fa nasiyate mu fàtte xiina isin ci waxtu woowee xayral jalili kudul Yàlla mi aji màgg, ëllësi mi nga xam ne radda delloo na ilayhi jëm ci moom maa loo xam ne kaada xawoon na yatrukuhu di ko bàyyi li suu zannihi ngir ñaawuk njortam bi nafsihi ci boppam, laa bi rabbihi du ci boroomam subhanahu tabaraka wa taala, wala bi wasilatihi du caageenu ci jotlu kaayam, maanaam sëriñam, jotlu kaayam ila rabbihi jëm ci boroomam xazza tedd na wa jàlla te mu màgg, wala bi xalilihi du caageenu ci xaritam, wa xabibihi ak soppeem, wa tabibihi tey doktooram, alkitaabi te mooy téereb Yàlla bi, alxasiisi bi aji tedd, allazi bi nga xam ne laa yatihi du ko dikkal albaatilu neen, min bayni yadayhi ci diggante yaari loxoom muy ci kanamam, wala min xalfihi du caageenu ci gannaawam. Wa taaba te mu tuub ilayhi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bi qabuli ma ci nangu la nga xam ne raddaxoo delloo na ko ilayhi jëm ci moom, tawbatan tuub nasuuxan gu di ab sellaakoon. Wallahu ala ma naqulu wakiil. Daa mel ni sëñ bi bi mu nekkee njaare moom lu mel nii daana ko farala dal, bu ko dalee itam mu leeral la ko waral, maanaam yéex a ñëw ca julli suba ga, ñu xaar ko xaar ba waxtu wi bëgg a jeex mu door a ñëw. Lu mel noonu nag moom la leeral ci Wax ji mu ne subag alxames ci weeru diggu tabaski, taxul nag mu wax ñaata fan ca weer wala alxames ca tollul, waaye daal nee na rek li xewoon ci bisu alxames ci weeru diggu tabaski ci atum alsas muy 1331, kon at ma topp ci moom ñëwee njaarim la. Mu ne li xewoon ci alxames jooju du dara lu may jeexlu gu seytaane jeexal tàkk ci sama lépp lépp, man mi nga xam ne maay bind araf yii, samay pas-pas, samay wax, samay jëf, samay jikko, seytaane da caa jeexal tàkk-tàkk, amatu ca wenn wenn wàll. Moo naagu faw faw ci manalati ma dara mbaa man dara ci li ma Yàlla tànnalal boppam, muy man, muy saay wax ak saay jëf ak saay jikko ak lépp lu ma Yàlla tànnal, seytaane génn na ca ba set ca wecc, amatu ca ak wàll, amatu ca aw yoon, te du ca amati mukk ak wàll mbaa aw yoon. Mel ne kon la xewoon Yàlla da ko ci xamalaale moom sëriñ bi ne ko seytaane moom amatul wàll ci yow, boom la yàqalati ñaaw njort ci moom ba mu tax nga bàyyi dara ci li ma la xamal ne la tànnal naa la ko. Mu ne boroomam da koo xamaloon ne ko noppi nga ci lépp luy xeetu jihaat ak jànkonteeki coonaak lu ko nuru, lépp loo wëlërante woon it matal nga ko ba mat. Kon nag li ma la tànnal léegi mooy nga sax rekk ci di ma tudd, di ma sant, te di ko defee alquran ak addis ak lu bànqaasoo ci yooyu yaar. Xamal ma ne ma lépp luñ la gàlloon rek matale nga ko, li des daal mooy nga sax ci di ma tudd ak sant te di ko defee alquran ak addis ak lu bànqaasoo ci yooyu yaar. Mooy nag guddi alxames gii moom maa ñaaw njort ci sama bopp, tuumaal sama bopp ba tax lee ma Yàlla tànnaloon am lu ma ca bàyyi. Nde nee na rafet naa njort lool ci Yàlla sama boroom, rafet njort lool ci ki ma booleel muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, rafet njort lool ba tey ci alxuraan mi nga xam ne Yàllaa ko def muy sama xarit, di sama soppe, di sama docteur. Sama njort kay mi ngi ñaaw woon ci sama bakkan, ndax bakkan da di ab noon. Mu ne ñaaw gu ma ñaawoon njort ci sama bakkan ak tuumaal gu ma tuumaaloon sama bakkan dafa taxoon ya ma Yàlla tànnaloon am lu ma ca bàyyi bañ koo def ci guddi alxames googu. Yàlla nag yee ma ci mbaaxam ak ngëneelam, dolli maa digal ma jàpp ci lim ma tànnal te wacc la mu ma tànnalut. Bi ma yeexee bàyyi yeewu nag màggaayu Yàlla gi daal di may fàbbi nag, ma daal di fàtte lépp lu bokkut ak Yàlla saa boroom. Moo tax nag ma yeex a ñëw noonu ci jullit suba gi, waaye nag Yàlla baaxe na ma ba ma jox julli suba gi ba noppi waxtu wa door a jeex. Ma dellu nag di santaat Yàlla sama boroom, di gën a rafet njort ci moom ak ci yoonanteem ak ci alquran. Tey dellu nag di tuubal sama boroom li ma def, te di ko yeesalal ne ko jàppaat naa bu baax li nga ma tànnal, wàcc loo ma tànnalut, te doole rafet njort. Wa min kalaamihi Radiyallahu anhu man alima ku xam ne anna Allaha naka Yàlla maahu ànd naag moom wam tasalate mu topp amraxoo ndigalam ataahu dikkal ko ikraamuhu teralam ga. Wa man alima ku xam ne annahu naka moom maahu ànd naag moom wajtanaba te mu moytu nahyahu tereem ga ataahu dikkal ko in jaauhu ak musalam. Wa huwa moom Yàlla maxakum mi ngi ànd ak yéen bil amri ci digle wa nahyi akuk tere. Fukkuunoo kon nekk leen maaxoo ànd ak moom bil imtisaali ci ak topp ndigal wal ijtinaabi ak moytu tere. Man kaana ku nekk maaxoo di ànd ak moom bimtisaali amrihi ci topp ndigalam kaana mu nekk rek maaxoo ànd ak moom bil ikraami ci ak teral. Wa man kaana ku nekk maaxoo di ànd ak moom bi ijtinaabi nahyihi ci moytu ak tereem kaana mu nekk maaxoo ànd ak moom bil injaayi ci ak musal. Mu teg ci li Alxuraan ne wa anjaynaa te mu musal allazina ña nga xam ne amanu gëmoon nañu wa kaanu te ñu nekkoon yattaqoona di ragal Yàlla. Ak bi Yàlla ne inna Allaha naka Yàlla mahal lazina ànd naag ña nga xam ne ittaqaw ragal nañu walladina ak ña nga xam ne hum ñoom muhsinoona way rafetal lañu. Mu ne sëñ bi nee na woon ab jaam day bu xamee ne Yàlla boroomam mi ngi ànd ak moom saa yu ne dara mënu koo làqu ci mbiram, mu taxaw temm ci topp ndigalam, topp gam topp ndigalam ca la ko yàllay terale. Xam nga mu xam ne it Yàllaa ngi ànd ak moom faaw, bu ko taxee moytu la yàllay tere loolaay tax Yàlla musal ko. Mu ne Yàlla daa ànd ak jaam ñi ci digal leen ak tere leen, mooy Yàlla moo sàkk ay jaamam am lum digle am lum tere, te mi ngi ànd ak jaam ñi kenn mënu koo làqu. Kon nag na ngeen jéem a nekk ak moom, mooy di ko bàyyi xel fu ngeen toll ci di topp ndigalam ak a bàyyi ay tereem. Ndax ku ànd ak moom ci topp ndigalam mu lay saxoo teral, ku ànd ak moom ci moytu la mu tere mu lay saxoo musal. Wa min kalaamihi bokk na ci ay waxam aydan al zarfu zaraf zarfaani ñaari zaraf la, zarfu zamanin sarafi jamono wa zarfu makaanin ak sarafi béréb. Fa laylu guddi ga wan nahaaru ak bëccëg ba xumaa ñoom ñaar zarfa zamaani ñooy ñaari sarafi jamono. Fal jannatu àjjana wan naaru ak sawara naxoodu dana nu musloo billahi ci Yàlla mina naari ci.